Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu sant Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fi teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Bala ñuy sori, bésub tey bi di 1er mai, di bés boo xam ne ñi ngi ko jagleel liggéeykat yi, ñuy ndokkale képp koo xamante ne ji liggéeykat nga, bépp travailleur bu nekk ci réew mi, mais également ñi nga xamante ne ji sunu Borom def na ñu yootu liggéey, jotuñu ci, Yàlla sunu Borom may leen ba ñu mën cee jote. Ñu ko yoroon te ñàkk ko, ñuy ñaan Yàlla sunu Borom mu joxaat leen ko, ndax comme ni ñuy wax, le travail, c'est un facteur de dignité. Day baax doomu aadama di am ci lu mu yëngu, mu di ko mën di jariñ. Moo tax saa su nekk dañ leen koy ñaanal, te lu mu ci mën di doon doon seen njiglaay. Soir d'info tey, ñu am mbégte dalal ci koo xamante ne ji bésub tey bi bu ci waxee jaadu na, waaye boo xoon ci yeneen bésit jaadu na, ndax ci li muy yëngu. Denise Bindia lay wuyoo. Denise, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info.
Waaw, salaamaaleykum Mamadou, maa ngi lay nuyu. Waa di nuyu borom kii bi, kër gi. Di nuyu aussi membre yi nekk fii yëpp Télé Futurs Médias. Di nuyu aussi sama secrétaire général syndical di Elimane Diouf. Di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal kii liggéey bi yëpp. Di nuyu centrale syndicat yëpp yi fi nekk, parce que suñu nee 1er mai rek, dañuy boole liggéeykat yëpp. Di nuyu nag ñëpp ci kaw ba ci suuf, ñi ñëpp ñi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen souhaiter bonne fête du travail.
Dafa am mouvement boo xam ne mi ngi tudd Mouvement des travailleurs et travailleuses domestiques, yaay présidente bi. Mu di mouvement bu dajale, ñu baal ma ci kàddu gi, mbindaan yi, booy yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kër gi. Bala ñuy gën a xuus ngir waxtaane arrêté bi nga xam ne génn na fi, waxtaane difficulté les travailleurs domestiques, lan moo la dugal ci nga bàyyi fi ñëpp, bàyyi fi secteur yëpp, jug ne da ngay taxawu mbindaan yi yeeg secteur boobu noonu, lu tax?
Waaw Mamadou, maa ngi rafetlu sa question bi bu baax. Mais balaa ma siy dellu si rek, dina rek souvent dañuy naan mbindaan, mais dañuy ne miin daan sa doole. Waaw, parce que soo gisee tey mu ñëw ne tey dama ciy wax, dafa di secteur boo xamante ne secteur bu noble la, ba tax na di nga ci fekk jardinier, di nga ci fekk gardien, di nga ci fekk ku kuy togg ak kuy téye xale. Donc dafa di loolu moo tax ba ma dellu si ma ne secteur bu yàgg la te bu noble la, te boo xam ni nit ñëpp soxla nañ ko kii tey. Boo gisee nag ba mu ñëw tey di ci wax, man dama cee jaar, ndax nee nañu dara boo ko bëggee xeex, il faut danga ciy jaar, ndax boo ci jaarul doo ko mën a xeex. Te tey mën nañ ne secteur boo xamante ne la tey ñu ci bëri dañ cee jaar, parce que dañ ci tàmm à chaque fois boo jàngee école ba vacances jot, da ngay dem liggéey ji daan sa doore pour nga soutenir sa bopp pour les études. Donc liggéeyu jànk dafa di liggéey boo xamante ne ce n'est pas parce que jànk yi kii yi ñooy jàng ñu. Donc dafa di loo xamante ne rek liggéey la comme toute façon de travail.
Ñu seetlu ne gis nañu arrêté boo xamante ne ji ministre bi ñu dénk wàllu travail moom moo ko génne. Am na sax bu mu fi fekkoon, mais dafa am ay coppite yooyu da ko ci indi jëm ci yokku salaire ñi ñuy woowee les travailleurs domestiques. Ma bëggoon a am d'abord sa appréciation ci arrêté bu ni mel.
Waaw, vraiment, de passage maa ngi nuyu le président de la République avec son ministre, monsieur Ousmane Sonko.
Son premier ministre.
Waaw, oui, son premier ministre, chef du gouvernement. Di nuyu aussi son ministre de tutelle, le ministre du Travail. Dëgg la, ñun dégg nañu arrêté bi, dinañ ko ci remercier, mais bu ñu sañoon balaa muy jël arrêté boobu aussi, baax na nga jéemoon a rencontrer secteur bi, parce que tey secteur bi rek moo la mën a wax ni lii mooy sunu pëbët tey. Parce que tey di nga gis nit nga yokkal ko salaire, Mais li ñu gënoon a soxla, peut-être bu ñu woowoon dinañ ko ne ñun tey dañoo soxla ku ñu protéger ba pare, parce que dañuy jànkonte ay violence yu bëri. Violence yooyu ñun tey loolu ñu gën a soxal, suñ ko njëkkoon a dindi pour ñu mën a nekk à l'aise avant ñuy naan augmentation de salaire. Augmentation de salaire neex na, mais ñun fu mu toll ni, lan mooy sunu kii priorité? Mooy nañu jël jànka yi di toog ci suufu kii pont yi, ci suufu garab yi, su naajee foofu lañ leen di fekk, boo xiinee taw bi fekk leen fa. Te je crois que c'est pas humain. Et puis je crois que ñun ñëpp tey jii ku ci sañoon booy ut sa jànk, da nga koy dem fekk foo xamante ne fu sécurisant, nga xamante ne yow boo ko jëlee sax, yow itam di nga nekk à l'aise, parce que baax na boo xëyee nga bàyyi sa jànk sa biir kër, yow sa xel dal. Mais tey boo fekkee jànk ci mbedd mi, ñu ñëw indil la ko, nga toog ba un jour fekkatoo fa dara, kan ngay topp? Donc je crois que loolu aussi daa bokk ci loo xamante ni tey jii patron yi soxla nañ ko, jànk yi soxla nañ ko. Waaw, kon tey man su ma ko doon ñaan, dama koy ñaan ne ba pare na defaral jànk yi siège, siège boo xam ne képp ku soxla jànk da ngay ñëw nga fekk ko fa. Tey li mu def ni augmentation de salaire, tey kenn du xam foo koy tënk, parce que tey doo am koo xam ni day dugg kër ak kër ne patron ba yokkalal jànk bi. Mais tey ji suñu wutaloon siège, li mu def ni arrêté ministériel bi, ñu def ko sur papier, daal di koy jox ñi nga xamante ni foofu la nit ñi di dem wuti ci ay jànk. Kon je crois que dina gën a facile, dina gën a facile que tey ñu toog rek ne yokkal nañu kii jànk yi. Waaw, mais li ci gën a am doole sax mooy maanaam nañ ñu protéger ba pare signer ñu la convention 189 du code du travail. Loolu moo ñuy kii protéger.
Au-delà de protection bi ngeen bëgg, yaa ngi wax ne doon na baax tey ngeen am siège boo xamante ne ji ku soxla jànq foofu lay dem, jànq ba am problème foofu la ñuy lijjantee ay kaam, ku ñëw Dakar di wut liggéey fa lañ koy. Mais dafa am beneen problème boo xam ne dafa posé wu te muy bokk ci li gën a rendre, maanaam li gën a tax liggéeyu jànq doon lu précaire, muy manque de formation. Au-delà de li nga ne nañ leen dimbale ci protection, mais est-ce que formation également waru ci?
Effectivement, formation bi sax ñun saay bu nekk bu ñu toogee di réunion, parce que déjà ñun suñu jëmu bopp dañuy formante suñu biir.
Parce que sa mouvement bi ñaata membre ci nekk?
Yi bëri nañu de, parce que déjà am na ñoo xam ni ñu ngi Mbuur, am ñoo xam ni ñu ngi fii un peu partout, ba tey ba Maroc am naa foofu ay membres.
Ay membres.
Waaw, am naa ba Maroc, mais ñoom itam dama leen di saytu, dama lay saytu. Souvent aussi dañuy def ay séminaire si syndicat autonome, dañuy def ay séminaire pour vie ñi nga xamante ni tey ñoo ngi liggéeyee bitim réew, seen vie naka la demee foofu, parce que chaque fois ñun dañuy bëgg suivi. Man maa ngi ci membre, nekk liggéeykatu kër, mais aussi damay bëgg fépp fu nit di liggéey tamit na am suivi, surtout formation, parce que nag dañ ko soxla, boole si aussi patron yi soxla ko, parce que tey bu ñu jëlee tey di may ay formation ay femmes ñuy defar ay saabu, je crois que baax na nga former ki nga xamante ni kooku mooy utiliser saabu.
Mais est-ce que am na formateur?
Hein?
Est-ce que réew mi am nay formateur?
Si.
Xam nga tey boo nee damay former soxna si pour mu xam nu ñuy defaree saabu.
Waaw.
Am na formateur wala formatrice.
Waaw.
Mais tey ndax am na kuy former nit pour mu doon jànq? Est-ce que am na ko booy? Je peux comprendre, mais tey ndax nit tey ko man sama doom su bëggoon na doon bindaan, ndax mën naa am ko ma ko jox pour mu former ko?
Effectivement, day am ñoo xam ne comme tey jii ñun ñi nga xam ni dañoo jaar ay étapes yu bëri, dinañ ko former d'une manière boo xamante ni tamit sa patron bi nga xamante ni moom moo la jël, da nga ko nar a may cër bu mat sëkk. Parce que aussi am na ñenn ñoo xam ne peut-être dañuy ñëw ne peut-être man sama patron bi man maa ko mag, donc am na nu may kii. Mais liggéey dafa am Ay chartam nit ki la jël ci këram aussi, c'est bien beau bu ñëwee nga respecté ko, te boo ko respecté, forcément dina la ko delloo, parce que le respect est réciproque. Nit ki bu la respecté, il faut nga respecté ko. Donc formation boobu ba pare dina am yeneen formation yoo xam ne ki ci nekk da ngay xam sa heure de travail. Boo tardé sax, am na nooy waxee ak sa patron ba tax na doo leen ñaaw. Même tey des fois mën nga nekk sax yow ci dëgg, mais da ngay bàyyi affaire bi jàll. Donc formation bi, waaw, donc formation bi mooy comme si c'était yow da ngay yar sa doom, parce que tey boo yaree sa doom, fu mu dugg rek dinañ ne kii kat doomu diw, niñ koy yaree dafa baax. Donc c'est la même chose ak ki nga xamante ne tey moom mooy liggéey. Moo tax ñun toujours ñii ne bu ñu utaloon siège, c'était pour simplement ci suuf mën nañ ko ubbi comme restaurant, ba pare di ci former jànkay, di leen jàngal togg niñ koy toggee. Boole si nit ki bu la jëlee fekk yow am nga formation, dinañu jàngal nit ki naka la ñuy téye xale. Waaw, ak xale bu yaram bi
tàng. Mais loolu moo gën a tumuranke ci réew mi.
Certes.
Muy nunu. Par exemple, boo demee bitim réew, liggéey fa nunu du ko jug def ko, ndax xaalis la. Mais pour mu doon xaalis, day fekk yow mi koy def nga mën ko. Ñu gis ne Sénégal, ku jug ne doon nunu. Léeg-léeg sa doomu bàjjen ba ca dëkk ba ngay indi dénk ko sa doom mu doon nunu. Léeg-léeg koo xamante ne ji moom xamul nu ñuy tëyee xale, musta yor doom, amu ci benn expérience, moom la ñuy jël def nunu. Moo tax liñ ci dégg ci cas bari na. Xëy na jànq bi toppatoo kër soxla na ko former. Mais kii tëyee xale également moo gën a soxla formation.
Effectivement, parce que souvent loolu boo ko gisee, day doon nit koo xamante ne dafa dem jëli xale boo kii, xale boo xamante ne moo ngi am 15 ans, 16 ans. Xam nga kooku majeur, kooku mënula téyel sa xale ba mu xam ne xale bi lii la. Mais boo jëlee koo xam ne tey majeur la, xale bi bu yaramam tàngee, di nga xam ni xale bi yaram bi tàng na. Kon bu yaram bi tàngee, lan laa ko nar a jox pour yaram bi sedd? Parce que déjà soo nekkee mère de famille, yow nekkul ne parce que xale bi yaram bi tàng na rek da nga koy yóbbu hôpital sur le champ. Li nga xamante ni war naa ko jox lii, bu ma ko joxee lii, soo tempérament bi besewul, bu subaa dinaa ko yóbbu. Am na xale yoo xamante ni boo ko gisee souvent mu nekk ci suuf rek du tëdd di ut fu sedd, da ngay xam ne kii day feeñal. Mais tey boo jëliwee kenn village indi ko, kooku nekkul majeur, ñun sax duñ leen boole ci les gens de maison, parce que nag am na loi boo xam ne moo tënk ne kenn warul jël di liggéeyloo xale. Donc ñun duñu jël engagement boobu. Donc dañuy jël ñi nga xamante ne dañoo majeur, ñu former leen. Loo xamante ne yaa ko moom, yaa ko moom. Loo moomul nga bàyyi ko fa. Bu nit ñi di waxtaan, sa yoon nekku si. Luñ la néewul kaay xool, yow sa yoon nekku si. Mën nga toog di wax ni, mais loo xamante ne concerné wu ma, duma ci bàyyi xel, parce que du sama affaire.
Doguma la, yaa ngi wax ne arrêté bi bu ngeen sañoon lu baax la, mais doon na jaadu gën a rafet ñu waxtaani ci, ñu boole leen ci waxtaani laata ñu ci doon jël yi décision. Am na ñoo xam ne dañuy ragal mu far jur problème diggante jànq bi wala travailleur domestique bi ak njaatigeem, ndax xëy na am na lu arrêté bi wax luñ ne nañ ko fay au minimum ki muy liggéeyloo, te am na ñoo xam ne xëy weesu nañ loolu. Ragalu leen mu indi ak réeroo?
Effectivement, parce que man bi ma ko déggee, dama ne ministre bi, damay dellu soit rek ci kàddu gi, ne xam nga nit boo koy faj da nga koy woo ba pare ba mu ne la lii mooy sama feebar. Moo tax ma ne ñi ngi koy rafetlu, parce que tey nit ki mën na la fekk nga feebar, te su la laajul lan mooy sa feebar, bu la jëndalee ordonnance da nga koy remercier, mais du tee looloo lay faj. Moo tax ma ne ñun ñi ngi koy rafetlu, mais bu ñu sañoon mu woo secteur boobu ba pare, ba xam ñoom lan mooy seen feebar. Waaw, parce que tey lii mën naa jur kii waay conflit entre patron yi ak liggéeykat yi.
Abu la neexee nga ne kii maa ngi ko doon fay 70 mais comme ci Catégorie bi la bokk, naa dellu naa ko wàññi.
100 000, mais 60 000 laa koy fay. Waaw, 60 000.
Fekk moom ba wàññee salaire am, andil nga ko problème.
Foofu laay waxee nag.
Léegi nag Denise.
Waaw.
Beneen phénomène bu ñu seetlu mooy exploité gi ñuy exploité jànq yi ci biir kër yi. Yéen d'abord seen mouvement, ndax def ngeen remarque bi? Benn bu fekkee am na, Lu ngeen teg ni solution pour taxawu leen ñoom? Maanaam pour aider leen ñoom jànq yi ñuy exploité. Ma jox la exemple tey. Jànq day fanaan ci kër. Moom liggéey di fanaan moo ko arrangé, ndax dana tax du fay location. Waaye buy liggéey di fanaan du am heure wàcc. Ba keroog waa kër gi di tëdd, lu ñuy liggéey moo koy liggéey. Exploitation bi noonu. Fa muy tëdd na la ko Yàlla nëbbu, non du ñëpp nag, mais damay wax li xew. Fa muy tëdd na la ko Yàlla nëbbu ndax baaxul. Beneen exploitation ngoog. Mooy mujjee tëdd, mooy njëkk a yeew, muy lu metti lool, mais dañ koy nangu parce que amuñu solution. Yéen, est-ce que am ngeen ciy pexe?
Effectivement, boo gisee ci commencement bi, ma ne sax dañoo soxla kii protection, ci foofu laa doon jëm. Parce que tey jànq yi dañoo sonn, dañoo sonn bu bëgg a dee ba da ngay ne sax di diit. Ma dellu soit tuuti ci léegi ma laajoon aussi sànq que tey est-ce que du indi jaxasoo patron bi ak jànq yi? Parce que tey vie bi ni mu chéré, tey nga indi ne dama yokk ba septième catégorie mu nekk 76 000 et quelque, te peut-être kooku amoon na mi ngi doon fayee ko si 200 000 tey. Ah, tey loolu soo ko indee dina doon beneen problème par rapport.
Septième catégorie bi 76 996 la. Donc septième catégorie ñu ngi ko catégoriser maître d'hôtel.
Waaw, te et puis booy xool, c'est depuis 2009 la xool par rapport ba 2025. Est-ce que saako ceeb bi doon jar 6 000 moo ngi jar 6 000 2025? Est-ce que chambre bi doon jar tey moom 15 000, est-ce que tey chambre du 60 000? Est-ce que tey yow mën nga fayee ko 76 000 ba pare nga dem fay chambre 60 000? Moo tax foofu il fallait mu revoir ba pare balaa muy wax, parce que lii dina indi conflit entre les patrons ak seeni liggéeykat. Te man nag li ma leen di conseiller, jaru ko, nañu toog, parce que fu mu toll nii ne tey kii patron soxla na liggéeykat, te liggéeykat aussi soxla na patron bi. Bu ma dellu see ci violence yi ñuy dund ci biir kër yi, dinañu dund violence verbale, violence physique, lépp dañ koy dund.
Ak violence
yu bëri bëri ak violence financière.
Da nga liggéeyal nit ba war koo fay.
Fay, nga jiñ ko sàcc sax.
Dàq ko.
Nga jiñ ko sàcc. Des fois aussi dañ lay ne yow da nga sëy, mais am nga droit nga am say doom, mais soo ëmbee dañ lay dàq. Boo feebaree dañ lay dàq. Yow mi di fanaan nag, da ngay jóg 5 heures du matin, nga tëdd 1 heure du matin. Yow yoroo caisse sécurité sociale, ah, amoo contrat, amoo dara. Mais ministre bi ci li mu wax ni fan la ko tënk? Ban contrat ngay naa ne waa fii laa kii, après fii mooy yokkute bi? J'espère que ci bulletin de salaire foofu ngay xamee ne lii ak lii la. Mais loolu boo toogee nga wax ko, moo tax ma ne nañu na fexe mu kiyal ñu, signal ñu sunu convention 189. Boobaa ku ci nekk di nga xam ne lii mooy sa droit te lii mooy sa lii. Mais bu ñu toogee fu ñu toog te jànkay sonn nañu, te ñoom ku ci nekk, muy ministre bi, muy député bi, ba ci député bi, ñoom nañu xamante ne ñi leen fol ay jànk si la ñu bokk, ay gardien si la ñu bokk, ay jardinier si la ñu bokk. Donc waa ay chauffeur si la ñu bokk. Donc tey bu ñu toogee tey fële kii assemblée, bañ fa toogee ba léegi musuma dégg fu ñu ne jànk bi la ñuy kaas, te ñoom ku ci nekk booy génn.
Soxna Denise, lu tax bi élection yi ñëwee sampoo sa ndënd yow dem
taxawal sax dañoo sampoon sax kenn ñu, c'est que rek dafa jàllu. Ñun sampoon nañu kenn mais dafa jàllu. Waaw, mais pour dire que tout ça là tey jànk bi ñu ngi koy subir, te ministre yi ku ci nekk boo génnee da nga bàyyi sa kër. Ah, képp ku génn bàyyi nga sa kër jànk, moo tax nga nekk à l'aise. Donc pourquoi suñu demee foofu Waaw, ba nga egg.
dawal ba nga yegg.
Ah, même tey la fête du travail maa ngi fa woon, mais dégguma fu ñu ne les gens de maison. Est-ce que ça c'est normal? Moo tax nag des fois jànk yi dañuy dootuñu bëgg a syndiqué wu, te je crois que nit ki booy liggéey da ngay syndiqué. Mais bu dee yow syndicat yi ñooy toog, doo dégg les gens de maison quand même. Te ñun dañoo bokk kat ci liggéeykat yi, comme ni ñu koy waxee, mbaam dafa gàtt mais dafa bokk ci jur bi. Parce que tey mën nañ ne ñun dañoo bokk ci ñii di avancer le Sénégal. On est aujourd'hui 70 % de la population. Foo fëgg di nga fa fekk trois jànk, mais di nga fa fekk benn médecin ou bien benn enseignant. Donc ñun, pourquoi pas ñu suufeel ñu? Lan moo tax ñu suufeel ñu? Ça fait mal, ah, ça fait mal au cœur.
Jërëjëf Denise Bindia.
Waxtaan wi bëggoon naa mu gën a yaatu. Gis naa ne fi muy commencé di neex, foofu la ñu heure bi jotee, mais nag comme ni may waxee rek, fii seen kër la. Ndax ñoo bokk liggéey bi, heure bu la soobaatee ñëwal. Ñu àndaat ak yow ci waxtaan wi. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Mais sax dama bëggoon nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa soxal, ñoom laay liggéeyandoor. Di leen woo nag, jànka yi ñoom ñëpp nañu doon benn, qu'on soit unis.
Mais parce que gis buñ bëggee bokk ci nu ñuy def?
Effectivement, man maa ngi leen ci woo, site Parcelle. Cheikh, maa ngi lay woo soo ma déggee. Sakam Samake, maa ngi lay woo boo ma déggee. Maam Jaara Mermoz, maa ngi lay woo soo ma déggee.
Ñoom ay lan lañ?
Mooy site Liberté 6, site Parcelle côté kii ba Case ba, ak fii ci Mermoz Maam Jaara ak Foire ni ñuy toogee, c'est pas sécurisant. Loolu yëpp maa ngi leen ci woo. Ba pare nag di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale bu baax, ku mel ni Lalia, sama chargé de la communication, di mel ni La Rose, ku mel ni Marie Grand Médine, maa ngi lay nuyu bu baax, ku mel ni Éléonore, di nuyu aussi Odette Léontine, parce que moom la ñu dugaloon comme kii si députation yi.
Ah, d'accord.
Waaw, moom la ñu dugaloon. Kon képp ku nekk ci groupe xeex sa àqu liggéey, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xëy na nag doo mën a lim ñëpp, mais nuyu naa ñëpp.
mais dinañ Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ñaata nga mbindaanu?
Man mbindaanoo yàgg na de. Yàgg na.
Combien de temps?
Ça fait 30 ans passés. Maintenant je forme les gens même, c'est certaines choses.
Mais def nga 30 ans ci
Waaw, 30 ans. Jaar naa FMI, kii Fonds monétaire, jaar naa fa, jaar naa si directeur kii waay international de mobile. Jaar naa banque, yooyu yëpp jaar naa, même ambassade.
Jërëjëf Denise.
Effectivement.
Denise Bindia. Gërëm nañ la, sant la, gërëm leen yéen, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Soir d'Info la woon. Ci kanam tuuti danañu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.